Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak lakk-lakk gu métti métti bu dal di am foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ca kati jàmm gën. Ab xale bu am 2 at dal ci ñàkk bakkanam, mu nekk rek lakk-lakk bu nga xamante ni sax bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xam ne nag jot nañ ko, li ko andi rek moo di daal ab briquet bu nga xamante ni ñoom xale yi ñu ngi ko doon foowee. Dëkkandoo yi nekkoon ci biir sax ñoo seen ab tàkk-tàkk di génn ci biti ak saxaaram nag. Noonee sax la yaayu xale bu góor bi daal dugg nag ci biir néeg bi sax bëgg sowe doomam, waaye nag boobee sax fekk na nag doom ja lakk ba ñor xomm. Moom itam sax di yaayu xale bi nag jëlee na ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Moom xale ba nag néewam ci lañ ko daal di yóbbee ca morgue bu l'hôpital régional bu Thiès. Lu ci mënti am daan nag lakk-lakk boobee daal itam nag waajuru xale bi sax mu ngi ñaax bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waajur yor ay xale ci kër yi nag gën a bàyyi xel bu baax a baax yenn jumtukaay yi lu mel ni ay briquet ak ay almet sax, ndax daal jàpp nañ ko nag loolee nii moom moo daal di andi faatu doomam tey jii nii. Beneen mbir la ñuy daal di àdduna wax itam nag liggéey bu am solo bu nga xamante ne nag ñoom gendarmerie nationale daal nañ koy def foofee ne ci diwaanu Saraya, daal di nag démantelé ab site bu nga xamante ni daal ab site d'orpaillage clandestin la. Site boobu daal neen nag mu ngi nekk nag ci àll village bu Medina Moussala ak itam foofee ne di Kolia, nekk nag ci commune bu Bembou. Foofu daal lañ daal di jàpp nag ay nit yu nga xamante ni daal dañ doon amaret ab exploitation boo xamante ni amuñ ci benn yoon ndigal. Noonee saa nag ñoom takk der nag daal nañuy jàpp 38 ci ay groupe électrogène, 14 ci ay nag panneau solaire nga xamante ni daal amoon nañ ko, ñoom ñi nga xamante ne nag ñu doon def liggéey boobee ne ak itam sax benn pompe nga xamante ni daal pompe à eau la. Loolu lépp daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der nag daal nañ koy saisir, daal di koy yóbbu fa nga xamante ni nag moom moo di ci seen brigade. Jamono bi nag daal ibben ci ab l'enquête ngir xool bu baax a baax ana ñen ñoo daal di jiite liggéey boobee nga xamante nag amuñ ci benn yoon ndigal. Bu ñu jógee foofu rek dañuy daal di jubali foofee ne ci diwaanu Baba Garage, wax itam daal ci ab benn taxi bu nga xamante ni dañ ko daal di arrêté, fekk ci moom nag 51 kilogramme yamba. Loolu daal mi nga am nag gannaaw ba nga xamante ni itam nag ñoom takk der yi ñu ngi doon amal daal ab itam nag patrouille di xool bu baax a baax, def seen contrôle ci mbirum dem beeg dikk bi. Noonu daal lañ daal di arrêté nag benn taxi boo xamante ni daal ni nag taxi boobee ne ñaari nit ñoo ci nekkoon, fekk ci nag daal la nga xamante ni nag moom moo di chanvre indien boobee ne ñoom élément wu gendarmerie sax ñoo daal di itam nag wàccee ñaari sax yoo xamante nag dafa amoon marchandise boo xamante ni daal itam nag jaarul benn yoon ci fi mu war a jaar. Noonu nag itam daal lañ daal di jàppee ñaar nit yu nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon ci taxi boobee ne daal leen di placé en garde à vue. Ñoom daal nag jamono bi ñu ngi ci loxo yoon, liñ leen di toppee rek daal moom moo di mbirum détention de chanvre indien. Jamono bi daal itam nag bu ñu matul sax ba nga xamante ni daal enquête bi dina daanu, dinañ leen jébbal ka nga xamante ni nag moom moo di procureur de la République. Ñu wax itam ci beneen mbir rek, itam wax ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers 2, moom nag di ab mbër bu nga xamante ni sax gannaaw bi mu amee ndam fan yi ñu weesu digganteem ak ka nga xamante ni daal moom moo di Ada Fass, dañuy itam daal di dellu ki nga xamante ne itam nag am na ko muy digganteem ak yoon, di benn itam nag rendez-vous bu nga xamante ni war na ko wuy ji 22 ci weeru avril bii di ñëw. Moom nag liñ ko doon toppee rek moom moo di daal mbirum escroquerie visa. Bu ñu itam nag fàttali ko daal moom mi nga xamante ne nag moom moo di Lac de Guiers 2 daal ne nag encaissé woon na lu toll ci 53 millions daal. Loolee da ko daal di itam encaissé. Noonu nag itam saa nag la ay plainte nag daal di itam nag tegu ci ndoddam ba ni ko jàppee woon nag daal di koy placé sous mandat de dépôt, ba ni mu itam génnaatee am la nga xamante ni nag moom moo di liberté provisoire. Lu ci mënti am daal nag neen daal la nga xamante ni moom moo xew jamono bi daal neen nag moom Lac de Guiers 2 déposé woon na 54 millions de francs CFA foofee ne ca caisse de dépôt et consignation. Neen daal 18 daal ñoom ñëpp woo nañ leen jamono bi ci la nga xamante ni nag moom moo di ca kanamu àttekat ba ngir rek ñu daal di àddu ci la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Mbokk yi, dañuy daal di itam nag jubali foofee nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay du UCAD nag wax nag ci mbiru benn étudiant bu nga xamante ni daal moom dañ koo daal di itam nag wëraat ba gis ko, ndax neen daal moom dafa bàyyi woon ab lettre d'adieu. Li ko waral rek moo daal neen nag moom mi dafa amuloon la nga xamante ni nag moom moo di ab pari ci mbirum 1xBet, maanaam daal mbirum carte xaalis. Noonu daal nag neen daal itam nag daal di itam jëlee 70 000 francs, maanaam 14,000 yu nga xamante ni daal neen nag moom mii di colocataire moom moo ko daal di moomoon. Noonu daal la xam ne nag itam moom mënatu ko fay la nga xamante ne nag moo di xaalis boobu. Noonee la daal di itam réeré. Ci noonu nag sax gannaaw nag ba nga xamante ne nag ñoom waa campus bi mobilisé woon nañ nag lancé la nga xamante ne nag moom di recherche seen naataango boobu nag diggante 17 jëm 18 ci weeru mars. Noonu daal neen nag ci ab itam.
Réquisition téléphonique nag lañ ko daal di itam gisee moom mi nga xamante ni moom moo di étudiant boobu ne ci biir campus bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Noonu nag lañ ko daal itam nag jàppee di ko déglu, amal ci moom ay enquête. Noonee sax nag la dem fële nga xam te nag moom moo di ca parquet ba. Li nga ko doon toppee rek moom moo di mbirum vol. Lu ci mënti am daal nag, moom neen daal ka nga xamante ni moom moo di itam daal àttekat bi daal wala itam sax procureur daal di sàkku rek yoon def liggéeyam ci mbir moomee ne. Mbokk itam rek dañuy daal di wax itam nag ci ab communiqué boo xam te itam nag daal dinay génn démb ñeel daal 312 élément GMI yi nga xam te daal ñoom ñëpp dañ leen daal di itam libéré. Loolu daal bu ñu sukkandikoo itam nag ci kàddu yi nga xamante ni moom jëwriñ gi nga xamante ni moom lañ dénk mbirum biir yoon daal ne daal jël nañ dogal dakkal 312 ci ay policiers yoo xamante ni daal ñoom ay adjoint volontaire lañu, muy PAV. Loolu daal ci ab communiqué rek la ko daal di xamle moom mi nga xamante ni nag moom moo di le ministre de l'intérieur. Moom daal nee na nag état Sénégal daal moom moo amoon itam dogal daal di recruter nag ay jeunes yoo xamante ni daal nee na nag ñooñee ay personnel yoo xamante ne nag dañuy daal di soutenir ñii di waa police nationale ci seen liggéey ak itam sax la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum maintien de l'ordre. Loolu nag mi ngi amoon daal atum 2021, le 20 septembre 2021 sax la loolee ne daal di amoon. Loolu nag moo waral sax daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di ministre de l'intérieur daal nee na daal ne itam remercier bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci liggéey boobee ne jamono bi nag ñoom ñëpp daal seen liggéey daal nañ ko dakkal. Ñu wax itam nag ci beneen mbir, wax itam nag ci mbirum délégation à l'entrepreneuriat rapide mu di DER daal ne nañ nag foofee ne am na ci sax ay ndaw ak ay mag yoo xamante ni daal ni nag ñooñee ne ci régime président bi fi nekkoon di Macky Sall nag amoon nañu ab xaalis bu nga xamante ni DER daf leen ko lebaloon nag ngir ñu amal ci la nga xamante ni nag moom moo di seen activité nag ngir mën koo delloo. Lu ci mënti am daal nag am na ci sax ñu nga xamante ni nag ñoom ñooñee ne ay itam nag marchand de bétail la ñu woon, maanaam daal ay jaaykatu xar la ñu woon ak i bëy ak yu mel noonu. Ñoom nag daan nañ leen présenté foofee ne ci tribunal bu Pikine Guédiawaye ci procureur. Ñoom daal gannaaw sax bi leen commissariat d'arrondissement bu Sicap Mbao daal tege loxo di leen toppee rek mbirum détournement de prêt garanti par l'état du Sénégal. Lu ci mënti am daal nag neen ñoom daal lu toll ci 10 million lañ daal di itam leboon nag, waaye loole ne dañ ko bañoon a fay. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñëpp daal daan nañ leen placé sous mandat de dépôt. Li leen di juger rek moo di altine bii di ñëw ci kanamu ka nga xamante ni moom moo di àttekat bi. Mbokk itam rek dañuy daal di aduré itam nag ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Ansoumana Diatta. Moom nag ngeen xam ni sax moom moo yoroon kuréel gu nga xamante ni dafay daal di taxawu ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo am feebaru xel, mu association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux, mu di A2S A2M. Moom nag Ansoumana Dione daal li mu jàpp rek moom moo daal faj ña nga xamante ni ñoom ñoo am feebaru wér, maanaam feebaru xel. Ñooñu daal domaine boobu dañ ko dugalee ci la nga xamante ni nag moom moo di mbirum santé. Bu ko defee daal nag loolee ne dina mën a tax sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo am ay malades yu nga xamante ni dañuy jànkonteel yenn saa yi feebaru xel daal seen paj dina yomb te dem sax kenn du leen stigmatiser. Kàddu yooyu daal la daal di yëkkati moom mi nga xamante ni moom moo di Ansoumana Dione. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey bii nag dañuy ñëw ak yéen ci soxna si nga xamante ni dinañ leen dégtal baatam léegi léegi. Waaye laata boobu mbokk yi, yenn saa yi ñu bëri dañuy am problème pour itam jot ñu pour envoyer ñu seen ay faits divers. Loolu dinaa ko joxe ci kanam ci suñu numéro bi nga xamante ni tout le temps dañ koy joxe. Bu ko defee itam nag yéen ñu bëgg a jokkoo ak ñun mën ngeen ko jaarale foofu ngir jox ñu la nga xamante ni moom moo di seen ay faits divers wala daal la nga xamante ni bëgg ngeen ñu jaarale leen ko. Mbokk yi, soxna si ma leen bëgg a tegal moom jamono bii ci ay jafe-jafe yu métti métti la nekk, ndax nag moom dañ koo jiiñ ni ko daal moom dafa rax, maanaam du nit à 100%, wala sax maanaam dafa am leneen lu rax ci moom. Bëgguma tudd kàddu yooyu, waaye mën naa wax ni daal nag moom, wala sax xaar le ma tudd ko ndax ngeen dégg, moom daal dañ koo tam dëmm pour ngeen dégg ma rek, ngeen jégg ma ci kàddu gi. Ni mbir yi demee laa leen di bàyyi rek ngeen déglu comme que nag moo ko waxal boppam itam sañ nañ cee jaaraat. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen teewlu kàddu yooyu.
Problème bi xaw na yàgg man daal. Su ma fàttali ko ba ma ñëwee si kër gi daal, amoon naa ak jàmm ak ñoom, mais depuis benn décès commencé am fi, Si lañu commencé di indi ay problème. Sama jëkkër moo gaañu woon. Mais depuis boobu ba tey nekkuma si jàmm. Dañuy wër di topp naan dëmm la, dëmm la, moo ko lekk, moo ko lekk. Léegi nag kàddu yooyu metti ma. Sama jëkkër àndu sax pour ma dem télé, mais man dama sonn. Ah, tout le temps ñu ngi may provoqué. Fii bu ma xëyee 11h dem naa marché, bu ma ñëwee maa ngi togg, 20h laay génn fi, 0h laay dugg fi. Kon xanaa man amu jotu kenn. Barki démb dama toog non si koor gi, astafurlaa, may gontu, moom yaay mu tëj buntu bi. Sama jëkkër dem ne ko sama soxna day gontu, mu ne du ko jox caabi. Kii tamit dem daaji kànnaar bi, ma jàll ma dem. Ñoom ndeke ñoom def nañ seen plainte dem gendarmerie. Fekk man dugalaloon naa leen plainte police bi, police bu Pikine. Def léegi mu def un an xanaa. Mais plainte bi parce que boobu dañ ma doon menacé naa ma dëmm laa, di ma sotti ay saafara ci biir kër gi waa, di ma sotti ay saafara.
Plainte bi lan moo ko waraloon, plainte bi nga dugaloon ci biir kër gi?
Fi may jaayee dañ ma fay fekk di ma sotti saafara. Man tam ma dem ba sonn, ma ne il faut ma dem yoon parce que mën nañ ma gaañ fii, gaañ samay njaboot te du mujj fenn. Police moo ko mën a faj. Mais bu ñu demee boobu ba tey woo nañu ñu attendre ñu, mais boobu ba tey woowaatuñ ñu. Démb laa fi toog ñu indil ma convocation gendarmerie ci suba, man ak sama jëkkër, ñu ne sama goro moo ñu convoqué. Mais biñ demee ñun ba tey xamuñu lan moo nekk ci convocation parce que commandant mayuñu ñu wax. Moom neen li maire bi wax mooy dëgg ak frère am bi. Frère am bi nag amul lu ma desalul foofu ci kanamu commandant bi. Nee na man maa tas seen kër, man jigéen bu bon laa, benn baaxuma, maa tas kër gi, dinaa dugal sama jëkkër safara parce que man baaxuma, man setuma, dëmm laa daal. Maanaam damaa ñëw rax si ñoom waaye man setuma. Maa lekk ay frère am yi dee, ñetti doomam dee nañ, nee nañ man maa leen lekk, man damaa ay gaaf. Te jigéen bu fi ñëw man ma génnee la. Te man damaa mystique, damay njaaloo, damaa mystique, damay indi ay saafara di sotti kër yi, te au contraire ñoom ñoo koy def. Démb si guddi moo ci mujj, sama doom a ngi nii, ñaari tànkam mi mënul dox. Démb si guddi lañ ko sottil fii saafara, mu dëgg ci ñëw fekk mu fi may jaay, mooy fi ma la yóbbu woon. Mu ñëw mu ne dañ ko menacé, jox ko jël paaka ni ko dinañ la rey boo moytuwul.
Kan lañ menacé?
Moom mi xale bi boo ko laajee moom dina wax.
Kan moo ko menacé?
Ay magam, bugguma wax tur.
Magam yi ñoom ay doom baayam lañ.
Ay doom baay lam, seen papa bokk ndey ak baay. Mu ñëw xulli bët yi di wax ba sama client naan ma naan ko bàyyi nettali, ma ne ko kii du fen, lu mu wax rek am na ci preuve. Mu expliqué, ma ne ko waa baax na. Ba ma demee wuy ji sànq gendarme lañ ma woo, ñu ne mënul dox, mënul dox. Te maire bi moom ay doomam nekkuñu fi, man mënuma jote ak ñoom. Koo nekk lu nooy jotee ak moom? Samay doom, am naa ñaari doom, taawam bu jigéen moom laa ko tuddee, moom mooy ki dugal plainte gendarmerie bi. Sama taaw bi am na 12 ans, moom laa tuddee doomam. Sama troisième doom bi kii doomam laa ko tuddee, mais kooku amuñu benn problème. Sama doom bu ndaw bi turandoom amuñu benn problème, kooku amu problème, moom ci dëgg rek lay def, lay dox. Mais sama doom bu mag bi turandooram moo tas kër gi.
Moom mu ngi ci biir kër gi.
Moom new ci kër gi, maris lay sëy, mais day woo yaayam. Lépp lu yaayam dugg suba ba ngoon moo ko ci dugal. Moom mooy wax yaay defal nii, defal na, moom doom yaay la, yaayam daa mel ni moom rek la jur, mooy wax mooy dindi. Mais sama doom bi lu ndaw lii turandooram amu problème, moom dugg sax ci wax yi parce que moom dafa dëggu, moom neewu fi, mu ba jam ñaajo, mais dafa direct. Booy wax rek da nga wax ak jikkoom, dafa direct, dafa dëgg, dëgg rek moo koy rey. Boo gisee ma woole man nañ ma may jàmm. Maa ngi tabax sama kër, macha Allah, léegi mu pare, bu pare ma abaleen seen kër, mais dañ bëgg ma génn, man du ma bàyyi sama jëkkër. Sama jëkkër defuma, waxuma, moom laa am ak samay doom. Ki ma yaroon gaañu na, gisuma papa, gisuma yaay, man moom laa gis, moo fi sama papa, moo fi sama yaay.
An say parents yow?
Sama papa ak sama yaay ñu ngi Côte d'Ivoire, mais man ñi ma yaroon gaañu nañ, nekkuñu fi.
D'accord. Mais ndax mën nga ñëwlaat en bi nga xam ne nag moom moo fi am ba tax nag ñoom ñu sonal la? Sànq maa ngi lay dégg ñu ne nga yaa ngi ne ñoom dañu lay tam li nga xam ne moom mooy dëmm. Loolu kañ la commencé?
Léegi mu am un an bi doomam bi mujjee gaañu nii, si lañ ma ko wax.
Seen doom dafa dañoo feebaroon gaañ.
Dafa def malaise rek, doomam yëpp dañoo def malaise, ñaari ñetti doomam yëpp dañoo def malaise, Yàlla yóbbu leen. Te ñooñu noonu mosuma am ak ñoom problème, mosuma am ak ñoom problème. Ba ki mujjee gaañu mosuma am ak moom problème, mosuma am ak moom problème.
D'accord, yéen da ngeen bokk ay mbokk ngeen?
Bokkuma ak ñoom dara, man tukulóor laa, ñoom ay olof lañ.
D'accord. Tey jii sa borom kër, gis naa li nga xam ne nag mooy soutien bi, moom nag ban taxawaay la ci taxaw ci li nga xam ne nag moom mooy sa diggante ak ay parents?
Moom dëgg rek, moom fu dëgg nekk rek foofu lay nekk. Amul yaay, amul papa, moom dëgg rek, dëgg moo koy rey. Bugg sax waxu jàmbur. Su ma ñëwee di ko wax problème jàmbur sax du ma déglu, daf may freiné.
Même lii ba muy am man yéeg naa ko, mais ñeme ma ko wax. Parce que soo ñëwee di ko wax dara ci kër gi du la déglu. Moom nee na moom lu nekkul problème am yoonam newu ci. Moom njabootam la tal, liggéeyam, point barre.
D'accord.
Moom problème jàmbur yoonam newu ci.
D'accord.
Demoon naa chef de quartier, dem naa bàjjenu gox. Koñ bi fii def nañ témoin ci jàkka ji. Ñoom ñoo dem police Pikine, ñu ne nañ téye dossier bi ba ci kanam waa koñ bi ba ñu waxtaan.
Ñoo dem dossier bi.
Mais waxtaan boobu def nañ ko mais antuwul.
Kan moo organisé waxtaan bi, chef de quartier bi?
Tu chef de quartier bi fii, doomu chef de quartier bu njëkk ba moom moo ko organisé woon. Mais moom mënu ci dara. Ba mu sonné daf ma ne buñ la sonalee demaatal police nga defaat sa plainte. Ñoom boobu lañ ci raxasu ñoom.
Léegi instant bi chef de quartier bi nga xam ne nag moom moo fi nekk, ana ban taxawaay la ci taxaw?
Ah, démb laa ko fi doog a gis. Démb la ma indil plainte ne ma tey ngay wuyu.
Moom moo la andi convocation bi.
Démb waa. Démb la ma ko indil, mu ne ma tey laay wuyu 10 heures.
D'accord.
Léegi nag démb si guddi woo naa ko li xew fii, expliqué naa ko. Mu ne ma su ma demee dinaa expliqué. Ma ne ko waa baax na, mais buñ demee commandant nanguwul ñu wax, mënoo expliqué.
Commandant nangul ngeen wax expliquer dara.
Déedéet, nanguwul ñun ñu wax. Nee na ñun duñu wax.
Mais lu waral loolu? Parce que tey jii bu plainte duggee wala bu yoon plainte bu amee ba ngeen dem fi nga xam ne nag mooy justice, ku ci nekk da ngay joxe sa version.
Ah, xaw ma.
Lan moo tax ngeen dem ba foofu noonu ñu bañ leen ngeen jox kii li nga xam ne mooy parole?
Ah, moo ma jaaxal, moom nanguwul ñu wax de. Nee na buñ fa ñëwaatee ñun dañ ñuy tëj. Jël na numéro am jox ko sama goro. Nee na ñun buñ defee naka su dul noonu nañ ko woo téléphone mu yóbbu ñu tëj ñu. Moom commandant loolu la wax.
D'accord.
Nee na buñ fi ñëwaatee man daf may tëj man ak sama jëkkër. Te maire bi bu ñu defee dara na ko woo, te bu tëjee bunt bi kii dajji ko na ko woo téléphone mu yónni ay éléments ñu jël si ñu.
Moom dajji bunt bi moo tax ñu porté leen plainte.
Ah, xam naa loolu la parce que 20 heures lay tëj.
Loolu kañ la woon?
Ci koor gi la woon.
Ci biir koor gi.
Waaw, parce que xaw na yàgg tuuti.
Moom plainte bi depuis kañ la ngeen ci jot?
Démb lañ ci jot. Démb la ko indi, tey lañu wuyu ji. Démb.
Bi ngeen demee tamit waxuñu leen dara.
Non non non, ñun ba tey xamuñ lu nekk ci plainte bi. Nangu ñun ñu wax, mënoo xam.
Ñoom waxuñu leen peut-être benn affaire boo tax maire bi plainte leen, wala tamit mun na leen yéen andi leen avocat wala benn affaire lenn loo xam ne nag yéen am ngeen ci certitude.
Non non non, waxuñu dara. Ñun daal mayuñu fu ñu waxee. Maire bi daal moo doon wax ak doomam bu góor, ñoom ñaar ñoo doon wax.
Ñoom lan lañ doon wax ci kii bi?
Nee na sama jëkkër dafa réew, dafa indiscipliné, joxu respect yaayam. Yaa ngi dégg loolu la wax. Te man dama bon, man maa tas seen kër, man jigéen bu bon laa. Loolu la moo loolu de lañ wax.
D'accord. Ñoom lan lañ bëgg exactement, nga génn ci kër gi divorcé wala nga génn ànd ak sa jëkkër?
Waaw, ñoom nañ bëgg man ma génn kër gi. Ñoom loolu lañ bëgg. Te man nag du ma génn, sama jëkkër moo ma fi indi. Sama jëkkër bu ma ne génn ma génn. Man moom moom ma fi indi. Moom defuma waxuma, du ma jël samay bagage di dem. Ñoom loolu lañ bëgg, waaye man du ma ko def.
D'accord. Ah, première fois bi nga xam ne nag tam nañ la, est-ce que yow dem nga dem def porte plainte wala nga dem ci ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorité yi fi nekk, maanaam ak ki nga xam ne mooy bàjjenu gox wala chef de quartier?
Dem naa bàjjenu gox, expliqué naa ko.
Mu ne la
Daf ma ne naa dem police rek, lu ma yoon may ma jël. Waaw.
ñoom taxawuñ la taxaw boo xam ne dañ lay gunge.
Non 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 non, parce que ñëwuñu fi sax. Dem naa bàjjenu gox, mais ñëwuñu fi. Dem naa chef de quartier, mais chef de quartier boobu gaañu na.
Mais dëkkuwaay bi naka la demee?
Dëkkuwaay bi fii ci suuf laa nekkoon. Du gis nga bagage yi. Maire bi nee na ay doomam nee nañ bu ma toggati foofu. Léegi dama yéeg ci terrasse bi laay toggee, ci naaj bi fa laay toggee. Mooy toggee yekk teg fi samay doom ñu lekk. Toggalatuma leen, comme nee na man dëmm la, amatuma fit di leen toggal. Su ma leen toggalee leen dal ñu ne man la. Loolu moo tax nangatuma leen toggal. Sama rakk bu jigéen laa fi nekkal, bu xëyee mooy bale kër gi, mooy fobeere, mooy tëj bunt yi, mooy tijji. Ci saal bi lay tëdd guddi sax nee na du nelaw, dañuy taal lampe bi def lu leen neex. Léegi nag ma ne ko à partir de tey del fanaan sama kër papa, parce que sama kër papa sor bi mu ngi fi ba jegee teer bi, foofu lay dem fanaan ba seen mu ñëw.
Mu ñibbisi. D'accord. Ah, ñoom lan moo tax maa ngi lay dégg tamit yaa ngi ne ñoom bi seen doom ji gaañoo la commencé tam dëmm. Lan moo tax moom mu tam la dëmm? Yow dafa amoon soit ki nga xam ne moom moo def malaise, dafa am loo ko jox mu lekk, wala yow da nga toggoon moom mu lekk, wala lan la?
Non non non, man du ma togg sax, sama rakk mooy togg. Jour boobu moom maa aye woon, mais sama rakk moo togg. Ñun ñëpp ñoo tiim lekk. Bu fekkoon am na luy rey ñun ñëppay dee, parce que ñoo tiim ci ndab bi, ñun ñëpp a lekk ak samay njaboot. Bu doon am na luy rey ñun ñëppay dee. Man ba tey xaw ma, ñoom ñoo wax dëmm la. Léegi nag dëmm boobu dama bëgg ñoom ñu leeral ko fuñ ko teg ak ban preuve lañ am, ñu won ma ko rek, loolu dong la.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Saafara bi nga xam ne nag maa ngi koy dégg sànq ba tey nga ciy wax, depuis kañ la?
Magam bu góor jouru gàmmu la, photo yaa ngi fi téléphone bi, man lañ ko doon sotti jouru gàmmu ci ëtt bi bi may togg.
Ka lañ sotti saafara, yow wala sa doom?
Fa la ma magam bu góor ak doomu magam ñu may sotti saafara di ma suy. Ma ñëw yéeg, man ko kaay wax sa mag mu bàyyi lim may sotti. Mu ne ma àndal ak sa xel, ma ne ko du ma ànd ak sama xel parce que xaw ma lim may sotti li lan la ci jublu.
Mën na def loo xam daf may nawtal wala mu wàcc wax ak moom, kooku faale wu ko sax, continuer lu muy def. Kooku musiba ba musiba lay ñëw si kër gi. Nekkul fii de.
Dëkkul ci kër gi.
Mën na toog at doo ko gis fii. Musiba bu amee fii rek nga koy gis fii.
Dafa nekk seen wujju peccal ko.
Non, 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 ñoom nekkuñu fi. Kenn kaa ngi nekk ak jëkkëram, appartement am la yor. Ñenn ñi xaw ma si ñoom dara.
Lan moo tax ñu sonal la comme ça?
Parce que buñ la bëggul gis, bëgguñu la. Ba ma fi toogee ba tey bougé wu ma. Xëy na loolu moo leen nakkari. Moo suñu dégg jël naa ndabal fay. Am naa fi 12 ans, macha Allah, ñaan naa Yàlla mu ëpp loolu. Xëy na loolu moo leen nakkari. Li ma nekk ci kër gi, ku ñëw dem. Xëy na man li ma mën a muñ, ñeneen ñi mënuñu muñ loolu. Ñoom ñu dem, loolu moo leen di jaaxal. Il faut ñu ne kon kii am na lu mu def si kër gi. Loolu mooy problème bi.
Ci Yàlla mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Lii nag moom xam naa ni tey moom faaw expert yi nag daal di wax conseiller ko moom soxna si, ndax xam nga yenn saay am na kàddu yoo xamante ni bu dalee ci nit det kooku mën nañu wax ni que rey nga ko. Ndax Serigne Cheikh Al Maktoum da daan wax naan bu kenn wax musuma rey nit tànk tànk yomal xiyaam jotul, ndax gor wax nañ ko kàddu gu nga xamante ni fa lay jaaree ndeysaan misère ko, metitlu ko ba jaaree fa génn àdduna. Kon nag nañuy waxante lu baax. Waaw, nit ki soo mënta wax lu baax da ngay noppi, ndax ñoo xamante ni Yàlla nit ñëpp Yàlla moo leen bind, te nag ñëpp ci aadama lañ jóge nag. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla xamul ay xeet nangam wala déedéet, Yàlla daa bind nit, bind jinne, extra extra. Kon nag nit nit la rek. Yu bari nag seytaane mu ko dugal ci xelu nit ñi daal, waaye nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Moom nag li ñu ko waxee rek moo dina muñ, ndax yaakaar naa ni bu royee ki gën ñëpp lu ne wax nañ ko ko, waaye garaawul, daf ko muñ rek xam ne dina dañ. Fii mag yu baax yépp lu nekk dégg nañ ko. Waaw, Cheikh Al Khadim bi nga ko defee li nga ko def yépp dafa ñëwaat ne kat irham jami alwara, Yàlla jéggalul mbooleem mbindeef yi. Kon kooku ak lu mënti maanaam dund baalu na, ba baal na ñëpp. Kon nag itam yow itam rek li ma lay wax rek moo di nga baal leen, nga xam yaay kan, nga noppi. Si Babacar Sy Mansour day wax naan nit buñ la waxee loo deful bul tontu, bul ci wax, yow fexe laal ba loolu bu ci nekk rek. Kon itam moom loolu rek lañ koy encouragé. Sëy nag benn sëy neexul wax dëgg fa Yàlla, waaye muñ rek macha Allah. Kon mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour. Am mbégte kontaan rek ni ngeen koy ànd ak ñun saa su nekk. Pour vous rappeler rek itam mën ngeen envoyé seen ay faits divers, waaye itam nag jot ñu directement ci 77 618 62 08. Numéro boobu ku ci envoyé message WhatsApp di ñu jot, wala ngeen itam jot ñu ci 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk ay jokkuwaay yu nga xamante ni tey jii bu ngeen fa jaaree mën ngeen jot incha Allahu taala. Mbokk yi, duñu jeexal nag te nuyu wuñu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf ak mboolem internet yi nga xamante ni dañ ciy ànd ak ñun. Adja Sukay Diouf nga xamante ni nag moom depuis quartier Mbour 1 Thiès la nekk, ziar ko bu baax a baax moom njaboot gi yëpp. Suñ papa Alaaj Maodo Mbaye ziar ko bu baax a baax macha Allah ak njaboot gi yëpp ñoom itam. Alaaj Cheikh Thiam di ko ziar bu baax a baax, soxnaam di ko ndokkeel moom itam. Di nuyu itam nag képp ko nga xamante ne yaa ngi bàyyi xel Sëriñ As Diop bu Sëriñ Moussa Wassé Al Amin, kontaan trop ci moom ndeysaan gis nañ nit ñi bàyyi xel macha Allah, ziar ko bu baax a baax, béy ko lool nag macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo xaaj Ismaïla, ziar ko bu baax a baax depuis Suède suma juumul ak itam Ibrahima Mbodj moo nekk Suisse, di ko ziar bu baax a baax. Jaata Clarisse maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax macha Allah, jox ko wàccu waayam sama mag bopp. Xam naa ne nag moom léegi affaire yi jeex na muñ rek macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Souleymane Camara, jox ko wàccu waayam moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane Camara nga xamante ne moom itam bokk na ci suñ première internet yi macha Allah. Bintu Mané maa ngi lay nuyu. Sadio 88 maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Elzo Ndiaye, Elzo Ndiaye macha Allah, soxna si ndokkeel maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax, xale bi Yàlla dund te barkeel macha Allah, maa ngi lay ziar bu wér. Moussa Fall maa ngi lay nuyu yow itam. Merci beaucoup Pape Sène depuis Espagne, sama waa ji Pape Sène moom bi koor gi jeexee ba léegi day retaan rek. Pape Sène moom xam naa ne moom moo Mansour Ndione Ndione Kaana moom xam naa ni Yàlla baax na. Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax macha Allah, maa ngi lay ziar bu baax. Pape Cissé Pape maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Ndeye Diallo maa ngi lay ziar. Nene Nen Diallo, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Kevin Massé, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Jaare Jeeju, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jërëjëf, maa gën a kontaan ci yow, nuyu ma ñëpp, macha Allah, jërëjëf. Cheikh Ndiaye, Cheikh Dieye, moom itam maa ngi koy nuyu, jërëjëf. Aminata Diop depuis Paris, sama yaay bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Diop maa ngi koy nuyu. Xaaj Modou Anne, laa ilaa Alaaji Ibrahima Guèye, waaw, Alaaji Ibrahima Guèye maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, moom itam sama waa ji, moom suñu xarit la, ndeysaan, ku baax la ci ñun, saa su nekk di nemmeeku, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax. Mamadou Ndaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax, merci beaucoup, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay yow itam. Basim Ba maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ahmadou Ndiaye maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Aminata Dieng depuis Maroc maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Souleymane Guissé, Jaaretu Dat maa ngi koy nuyu moom itam. Dior Teg 7 TV maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Burama Gassama maa ngi koy nuyu. Mamadou Sankare, Mbay Ndaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Dia sama waa ji maa ngi lay nuyu yow itam. Milko the best, jërëjëf, toi aussi. Tamsir Boubouka, Babacar Diop maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. El Hadj Ndiaye maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Kër Basin maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Lahat Diop maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Suñ sëriñ Thierno Ibrahim Dia nga xam ne moom itam dañuy bàyyi xel bu baax a baax, Thierno Ousmane, Thierno Amadou Dia, ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Hadj Modou Anne, Amadou Mamadou Ndiaye maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, ak képp ku nga xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel. Cheikh Tidiane Mané depuis Arabie Saoudite moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi rek di leen fàttaliwaat bu baax a baax rek, incha Allahu taala, ni que mën ngeen topp Thiès Info ci lépp lu nga xamante ni daal xew-xew la. Yéen itam tamit bu dara xewee ci yéen itam bëgg ñu jaarale leen ko fii itam tamit mën ngeen ñoo contacter bu baax a baax ci numéro yooyu ñu joxe sànq. Di leen wax itam rek mbokk yi di jaajëfal bu baax a baax nag DDC Latir bi nga xamante ni itam moom liggéey bi yëpp moo koy coordonné ba lépp itam jaar yoon. Kon mbokk yi bëgg nañ lool ci yéen. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers ak seen revue de presse. Rendez-vous suba ak jàmm incha Allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.